Daf koy faj. Waaye li gën a yéeme ci àndala mu am tur ba wër réew mi ak bitim réew mooy gaaw a daanu, di yéex a taxawal, taxawal te du dëgër, taxawal mu dëgër te ngay gaaw a bàyyindi ko moo ci gën. Benn kaas ngay naan, ñaari kaas, 3 fan mu nekk ci yow. Den ko garanti ci amul effet secondaire, garanti ko ci boo ko jëndee lañ la ci wax gisoo ko, yaa moom sa xaalis. Ngir xam ne bu baax bi la, danga ciy gis photo Cheikh Ahmed mu am scanner. Scanner bi boo ko scanneree daf la yóbbu ci site bi, ñu wax la lan leen defaree garab gi, nan leen koy naanee ak wan la ñen ñoo ko garanti. Numéro yii moom ngay wootee kon garab.
L'histoire retiendra. Waaw waaw. Balla Gaye. Boy Niang. Boy Niang.
Jërëjëf.
La ilaha illallah.
Jaajëf Boy Niang. Bassa Bassa.
Alaaji Sall bi.
Mais Cheikh Sarr.
Bu yemoon fii sax neex na.
Yóbbul Franc, Franc.
Franc, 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 Franc.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Forza ñëwal nii.
Forza kay nii.
Franc ñëwal nii.
Franc dikkal.
Nga di ma
La ilaha illallah.
Mbëggeel nga may laaj. Ay ñambe yaa si doo tam seen soxna. Mbëggeel nga may laaj. Seydi Mariane Gueye, Chéri Popeto Ndaw.
Fii la, fii la, fii la, fii la, fii la.
Ali nga may laaj, man joxe naa ko.
Waaw, fii la, fii la, fii la.
Nga may laaj.
S'il vous plaît. S'il vous plaît, fii la, fii la. Na ngeen jóg, na ngeen jóg, s'il vous plaît.
Aïcha Balla. Aïcha Boy Niang.
Chéri Ousseynou, Tey kuma VIP, mbëggeel nga may laaj.
La Zone 5.
Sincérité ak fidélité. Yaay mama Fatou. Awayoome.
Tàccu leen bu baax a baax Kéba Seck. Lamb ji neex na ba pare. Lamb ji neex na ba pare. Lamb ji neex na ba pare.
Non, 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 bu leen laalante.
Diggante Reug Reug Sa Thiès. Reug Reug Sa Thiès. Dal leen, dal leen, dal leen. Kéba.
Ñaari waajur di gërëm assistance bi yëpp, di ko dalee ci Père Gaston Makal, sama mbokk bëri fi nekk, di sama nuyu sama mag Balla Gaye, Marley Mandal, Franc, Sokh, Boy Niang, di nuyu Reug Reug, di nuyu sama grand bi aussi, di remercier waa Forza, waaw mooy sama grand, di remercier supporters yi fi nekk yëpp ak amateurs yi ak waa CNG, di nuyu ñëpp, di nuyu sama adversaire.
Sa adversaire Reug Reug.
Reug Reug, ñu bàyyi la kàddu gi.
Waaw, auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, di ñaanal sama papa, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana firdawsi, di ñaanal sama yaay, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba si kanam kanam. Di nuyu sama mbokki mbër yëpp, maa ngi leen di nuyu. Ah, maa ngi nuyu ñëpp, mu limee damay juuma. Di nuyu assistance bi, di nuyu sama gaay yi. Ah waaw, di nuyu waa Thiaré Guedj, aw ma seen fay. Ah, waa Thialane, Dionewar, Niodior, Fadia, Sow, Bassar, Bassoul, ah waa Fimela, waa Mbelengij, waa Gandiaye, waa li nuyu si combat bi. Waaw, di nuyu ñëpp, moo limee damay juum. Di nuyu sama gaay yi ma àndal nii. Ah waaw.
Waa léegi.
Sa Thiès.
Sa Thiès wuyu Cheikh Sarr.
Sa Thiès, lan moo tax nga jekki-jekki jàkkaarloog Reug Reug ni ko dootoo am jàmm, dootoo am jàmm takk bis ba ñëwul?
Déggoon naa benn mbër bu taxawoon mu ne kii sekkuñu jàmm, ñu ne ko lu tax, mu ne bëri door la ñu wax. Waaw, kon kay war ñoo sekk jàmm la sekk.
Déedéet kay.
Li ñu liyee mu métti, bëri la, xeex foom góor la, Yàlla ma Yàlla may ndam.
Maanaam daal bëgg bëre bañ bëre.
Amul maanaam, amul lii, amul lee.
Bu jàmm Yenduwul bu fa fanaan.
Cool yi mën na bëri, wax ji mën na bëri.
Mais léegi yéen ñaar, est-ce que xam ngeen ni yéen ñaar amateurs yi ñoo soxla seen combat? Est-ce que xam ngeen dayo combat bi, yéen ñaar ñi ko bëre war a bëre, dayo combat bi, est-ce que xam ngeen ni mu toll?
Man la neex combat bi mel nii.
Ah, yow la ne.
Su ma ko jëlu woon, wala léegi du jël ko ma ku ma sut. Xool ko rek, chaque fois bu communiqué ak ñu war a may, ñu ko war a may sens, ñooñu tontu ko loo xamante ni du ko neex après.
Mayoo ma sens, damaa liggéey ba ñëw sa kaw. Loolu naa wax dina leer.
Sama kaw doo fa sa jege.
Voilà.
Sama kaw doo fa sa jege. Yaa may dégg, su ma ko jël woon ay yeneen booy lay jël, combat bi du am ampleur, mais Sa Thiès day bëri, combat bi moo ko ëpp, moo sut moo tax.
Sama ampleur dama ko travail si làmb ji. Fu ma génne nit ñi lañ may xool. Maa ko ñafe, maa ko liggéey si làmb.
Li ngay wax nii dafa amul sens, ndax xam nga moo tax di nga gis ko am 6 combats dem bëri ko am ay 12 combats, du dëgg, taxul mu def ko.
Mais tey jii ñu gis foofu, ñu gis Reug Reug boobu ba léegi mi ngi compétir, mais yow boobu ba léegi compétir oo. Est-ce que loolu yaa ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax, ndax li mu boole yëpp muy MMA, ndax MMA xam nañ ni moo tënk sport yëpp yëpp yëpp. Looy wax ko, looy wax ci loolu?
Non, boo xoolee daaw jéeg laa bëri, mu bëri daaw, kon maa ngi compétir.
Mais mi ngi compétir ci MMA bi ba léegi.
MMA fii fonctionné wu fi.
Ah.
Déedéet.
Non, man xam nga fan laa bëgg ñëw ci.
Reug Reug.
Xam nga fan laa bëgg ñëw ci. Yéen ñaar combat bi sànq dafa am lu ma leen wax. Ñun ñi nga xam ne dañ nekk ci rajo yi ak télévision yi di def émission, 90% population Sénégal, amateur lamb yi dañ naan Reug Reug Sa Thiès la ñu bëgg. Sa Thiès, combat bii, est-ce que xam nga dayee bi mu toll ak adversaire bii nga jël, ay qualité bokk na ci li tax nga jël ko, mën a bëree tax na nga jël ko, parce que nee nga ko naa la may chance, ma lay may chance, d'accord, mais quand même moom nee dafa liggéey ba egsi tey. Bis ba naka ngeen koy waajale, nan ngay waajale sa adversaire bi?
Su ko nangoo keroog mu bañ ko tey, dérangé wu ma tey ko témoin falaa yam. Beneen bi ci des mooy nit yenn saa yi di nga sacrifier sa bopp ba topp bëgg-bëgg nit ñi ngir lu ñu bëgg. Ñoom gis nañu man ak Reug Reug mooy combat bu neex, kon yaakaar naa ne mënuma lu reculer waat dellu jox leen li ñu moom. Di ci remercier Père Gaston ak Makan ak staff yëpp. Di la ñaan aussi tamit, waxuma bii kase, ndax li seen kanam bëri na, yeneen combat yi gën a neex ñi ngi suñu kanam.
Reug Reug, dégg nga question bi dama la koy jox tamit waaye.
Père Gaston ngi nii, Maga na ngi nii, duñ ma bàyyi ma fenn. Musuma toog ne ma jox ma Sa Thiès, dañ maa propose saa may leen jëluma ko. Laaj leen, mu ngi nii, duñ ma bàyyi ma fenn.
Waa loolu.
Defal naa nga rek lu muy wax.
Ba pare.
Mais ma wax sax dama laa may nga wax.
Non, ma dox maa yóbbale kii laay wax.
Bàyyi ko maa gën. Ayca, ayca, ayca.
Damaa xam ne li muy wax ak li ma wax dañoo bokkul.
Waaw, d'accord, ayca Reug Reug, ayca.
Nit il faut nga nite.
Ayca, ayca Reug Reug, ayca.
Xam nga tey jii Sa Thiès, lamb la ñu seq. Sama nite, sama réewande, sa yoon nekku si. Nañ seq cadre bu lamb. Même ma ñëw rek.
Comme gis na
Beneen bi, Sa Thiès, lamb moo ñu boole. Dañ kaa fay xaalis bu bëri, fay ma xaalis bu bëri. Yaa may dégg, lamb sénégalais ñoo soxla combat bi. Ma def samay preuve. Yaa may dégg? Waaw. Lamb boole ñu.
Mooy li ma leen wax Mais bis ba.
ñu war a bëre. Voilà.
Balaa ngaa ñëw ci bis bi, damaa wax li may wax, mu tontu lu bokkul. Est-ce que yaa may dégg baax?
Gars yi, ñu dégloo rek. Gars yi, ñu dégloo rek.
Dama ne wax dafa laaj dégg-dégg. Yaa may dégg? Su fekkee xelam nekk fi, moo tax ma ne ko andi sa xel bi. Dama ne la combat bi bu tollee fii à cause de man, lu leer laa la wax. Su ma nangu loon bëre moom, wallaay la si ñu ko war a may sens, duñ ko may sens.
Waaye dama bàyyi yow nga ne la war a sens, ma may sens.
Du ma la bàyyi ba keroog la cinq. Yow, du ma la bàyyi ba la cinq.
Ba bis ba.
Yaa may dégg? Li may wax ni xam ngeen ko.
Li ma koy wax
moom xam na ko, keneen ak keneen xam na ko.
Sa Thiès.
Dama bëgg loola.
Sa Thiès.
Sa Thiès.
10 combats. Wallahi lazim laa, billahi wallahi taala, 10 combats ma daan ko 10 jël yoo xam ne bokk. Fuuf
Su fekkente ni
Xaw ma ne ngay xool, xaw ma fi ngay xool, xaw ma fi ngay
sama doom, sama doom laa la xam nga ma la gënal. Sama bakkanu doom xëyuma sax dina gént di la xalaat sama bopp.
ba bis Ba bis ba.
Yow dérangé wu ma ci benn côté. Nee naa la sama doom, sama doom man moo ma ne saa yow papa kii nii lay bëree, nii lay daanee. Ma ne ko doom toogal ba bis ba. Yow
Su ma seul mbër boo xam ne Sa Thiès instant yow sa xel mi new, man maay seul mbër boo xam ne kenn xamul lu may bëre. Man fa ma kupp ma baatare.
War na Yàlla mënoo bëri.
Barki Sëñ Bamba, man Gis nga jënd mbër bu amoon waa Guédiawaye man nañuy jënd.
Yàlla Alxuraan xam ne.
Barki Sëriñ Saliou. Man nga nekk fii nawul si yow, nawul tam ñu yeewoo Guédiawaye.
Ñaanuma Yàlla li nekk fii yow nekk ci man, parce que man dafa loolu nekk sama bopp bokk sa bopp. Dégg nga ma la sa bëre jaaxaluma, sonaluma, dérangé wu ma la. Li nga gën a bañ ci àdduna ci làmb moo ne ci man, te dinaa la ko def. Du ma la déglu, xam nga du ma la déglu. Amoon màkkaama bi tax ma lay déglu. Amoo, dama ne la Waxal la neex, waxal lu ma neex.
Loolu yow la. Yow la.
Voilà.
Yaa may dégg.
Man du ma am adversaire yi nga am de. Loolu laa la wax.
Sa Thiès yow.
Sa Thiès, bàyyi Sa Thiès.
Faale ma la.
Jërëjëf.
Loolu toppatoo ma ko sax. Faale ma.
Naa la wax dara lu bëriwul lu
Munoo ma
Jërëjëf.
Bis ba mu lay neex, mu lay naqari, sa géew ba lu fay am maa koy dirigé.
Man maa lay fooy nu ma neexee daan.
Barki Sëriñ Saliou laa.
Yàlla xam ne dinaa la fooy nu ma neex doo lay daan.
Baax na ba bis ba.
Waaw, jërëjëf.
La jàppee ni xam ne xale bi bëri.
Jërëjëf.
Tubaab bu ma doon.
Sëriñ Saliou.
Billah, bu la neexee andi sa quarante, ma andi sama quarante.
Da ngaa neex.
Andi sa quarante, ma andi sama quarante.
Bismillah, ne indi sa carte d'identité, ma indi sama carte d'identité.
Non, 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 c'est pas grave. Non, non.
Indi sama carte Loolu kay du problème.
Non, non, garaawul, garaawul. Non, garaawul, garaawul.
Abal sama carte d'identité, abal ma. Loolu du problème. War na ni maa la gën a doon xale.
Lu ñu def?
Âge la ñuy seet ñoom ñaar ku mag.
Seen âge.
Seen âge. Waaw, ma xool carte d'identité. Non, non, man may lire. Non, génne ma lire. Seet saa lire.
Waaw, da génnee. Non, du ma liir, du ma liir. Damay xool rek bàyyi, du ma liir. Non, du ma liir. Damay xool rek bàyyi. Non, du ma liir kat.
Waa léegi. Léegi.
Tur seen Yàlla ba
Waa léegi yow booy da nga am ay carte d'identité yu bari. Yow mii.
Dama ko for andi.
Yow policier laa lay boole. Yow carte d'identité yu bari nga am. Jërëjëf. Te léegi ñun gis nañu.
Gis naa.
Sa Thiès la noonu. Waa gis nañu, mi ngi nii. Waaw, jeex na, mi ngi noonu, gis nañu, mi ngi nii.
Bëti neexul nag.
Sa oto ngay xool.
Mais booy ñu ñaar ñoo
Indi ma joxoon la ko waaye.
Bàyyi sama téléphone. Da ngay continuer nekk sama téléphone.
Sa Thiès.
Oto bii kii aara.
Non, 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 léegi.
Ku gën a doon xale, wuy ma, wuy ma, Fatou, ku gën a doon xale, yal na ko Yàlla may ndam.
Amiin yaa rabbi.
Boppu ñaanu waajur tamit, yal na ko Yàlla may ndam.
Amiin yaa rabbi.
Léegi nag tàggoo tàgg léegi woo ñu lay jàppale Reug Reug vraiment signature bi
Mu ngi xool, mu ngi xool, instant bu ñëwee neexul nag.
Non, garaawul. Non, léegi wax ak moom dina ko génne. Signature bi li leen ci bëgg mu doon signature boo xam ne vraiment dinañ waxante ci ay combat bi. Cheikh.
Saliou bi nga moytul.
Man mbër mu ci dóor, mbër dóor yi, mbër mu ci dóor, mbër dóor yi.
Ma xool, ma xool, ma xool.
Ah waaw, waaw, d'accord, jeex na, gis nañ ko léegi, gis nañ ko. Non, non, non,
Ay xale yu tuuti lañ nag, ay xale yu tuuti lañ.
Ñaari xale yu toll ci seen diggu doole ñoom ñooy
Dëgg la, ay xale yu tuuti lañ.
Ñaari xale yu nga xam ne lamb moo leen boole, ñoom ñooy daje. Ma jox la ñaari chiffre yuy wane ni ñaar ñii dañoo war a bëri. Muy le chiffre 16. Sa Thiès 16 combats. Reug Reug 16 combats. Ñoom ñaar kenn ku ci nekk am nga 14 victoires. Sa Thiès 14 victoires. Amoo 14. Ñaata nga am? Reug Reug 14 victoires. Dama ni kii Musul dégg muñal, kii dégg na muñal.
Zéro défaite.
Mais li ma ko war mooy yéen ñaar, bu arbitre bi génnee seen diggante.
Recours ba lañ dugaloon.
Xam ne runkum daje dina am.
Recours ba lañ dugaloon.
Xeex dina am.
Man recours am moo dugal moo tax.
Bëre dina am.
Sa Thiès.
Ah.
Bu ñu waxalee te Yàlla rek tax.
Waaw.
Combat yi jànqam yëpp, ragal moo tax mu ñàkk nga, ndax day pët pët. Ragalul coup. Waa jee fi nekk muy pët pëti rek. Gis nga am ragal boo ko bëggee xam at bi danaa pir. Lamb ji dañ koy koos lu xeex bëre.
C'est le meilleur combat de la saison.
Voilà. Nga dégg.
C'est le meilleur combat de la saison.
Xam nga lu ma ci métti?
Voilà, léegi
Damaa bëgg nag nga Li ma lay wax, li ma koy wax.
Léeg-léeg maa la koy dégg. Bu combat bi passé, ngalla ki daanu bu ma am lu ma lay.
Magam magam day koos lamb ji.
Dégg loolu maa ngi koy ñaan rek.
Mais Day dégg di pët.
Sala soo nekkul ci moom.
Ragal lay def loolu.
Sala. Sala moytul ñii.
Ayca, léegi tàggoo leen.
Baax na.
Sa Thiès, lan ngay, ayca Reug Reug.
Reug Reug, looy tàggatoo?
Reug Reug, lan ngay tàggoo? Lan ngay wax ñi nga xam ñooy say supporters ak ñi nga xam ñoo lay bëggee?
Waaw, maa ngi gërëm waa Thiaroye Géej yëpp. Aw ma seen fay. Ah, sama gars yi maa dal yëpp, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Ah waaw, di nuyu waa CNG yëpp, bu ma limee damay juum. Waaw, di gërëm waa Thiaroye Géej fukki féetee ak ñaar yi, maa leen di wax ñaanal ma bu baax a baax. Di nuyu waa Thialane, aw ma seen fay. Di leen wax nañ gën a jàpp waa Thialane, Dionewar, Niodior, Fadia, Soo, Bassar, Bassoul, ah Ngadior, ah waa Nangan Samb, ah waa Sum, Mar Fafaxo, Sulu, ñëpp maa ngi leen di woo. Waa Mbéle gi, Kandiaye, ah Diofior, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo. Di leen wax combat bi seen combat la. Man lu la expliqué, combat bi seen combat la, ñëw jàpp. Incha Allah le 5, le 5 si kattanu suñu borom, dama lay duma, dama lay daan.
Jërëjëf Sa Thiès.
Sa Thiès, looy tàggoo?
Waaw, di santal Yàlla baax a baax.
Jërëjëf Reug Reug, merci.
Di remercier ñi fi nekk ñëpp. Di gërëm ñi nga xamante ne.
Waaw, jërëjëf. Ayca Sa Thiès, lan ngay wax say supporters?
Di gërëm waa Pikine, ah. Alsa maa lay gërëm. Di ñaanal Sokh, yal na ko Yàlla may ndam, ah.
Jërëjëf.
Maa lay ñaanal bu baax. Brother, maa lay ñaanal yàlla na ko Yàlla may ndam.
Jërëjëf.
Di bëgg ñëpp. Lu tax may tudd waa Pikine, sama yaay foofu la jógee. Voilà.
Sa Thiès, ayca Sa Thiès.
Jërëjëf Sa Thiès.
Ayca Sa Thiès.
De toute façon ñi ngi santaat Yàlla baax a baax a baax. Di ci wax ni tamit aussi bu ñu fi waxee loo xamante ne dafa dabal rek, ñi ngi ñaan Yàlla, ñi ngi jégalu. Bu fa matee tamit ñu xamee ci Yàlla la. Beneen bi ci des mooy maa ngi gërëm waa Guédiawaye, waa Mbour, Kër Massar, Casamance, Guinée, Kolda. Di gërëm waa Mbour, Touba, Tivaouane, Kaolack, Yoff. Di gërëm ñëpp ñi nga xamante ni samay mbokk lañ, samay am di jàmm. Di gërëm ñi nga xamante ni ñoom dañ ma leen xamee.
Salaa salaam. Sant suma ñaari waajur, di sant suma sëriñ, Sëriñ Bassirou Bara, di ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla yokk leeram te tax ci barkeem. Di nuyu suma xarit, suma lépp, sëñ Aziz bu sëñ Bara. Di sant waa kër sëñ Bara yëpp yëpp. Rawatina nag di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te wér. Njabootu waa kër sëñ Alaaji Malick Bou Kounta Ndiassane, Maam Limaamu Laay, njabootu Cheikh na Cheikh Sadibou, ñëpp ñu yàgg fi loolu, Laayeen Xaadir. Maa ngi nuyu Gaston Production bu baax a baax. Di nuyu mbër yi nga xamante ne teew naa fi. Di nuyu suma adversaire Boy Niang, di nuyu Sokh, di nuyu Franc, di nuyu Reug Reug, di nuyu Forza, Marley, Sakes, di nuyu Makan bu baax a baax, maa ngi lay ziar ak waa Distingo bu baax a baax, rawatina ay supporters yi nga xamante ne ñoo nañ fi, yu Boy Niang yi ak yu Balla Gaye yi ak yu Marley yi ak képp ku fi teew. Di nuyu aussi tamit service d'ordre bi nga xamante ne ñu ngi ci liggéey bi soo ba léegi. Di nuyu suñu waa dëkk, waa Casamance, Bàyyiwuma fenn, waa Sédhiou, waa Malfara, waa Bignona, waa Kino, di nuyu Géejawaay gi ma dëkk, di nuyu diaspora bi, di nuyu chinois yi, di nuyu suma mag Lirou Diane, di nuyu waa école de lutte Balla Gaye bu baax a baax a baax, di nuyu suma kilifa, suma xarit, suma mag Abdoul Aziz Ala Ndiaye. Maa ngi koy siyaar, di ko ñaanal Yàlla lii mu def Tivaouane te àdduna teg nañ seen bët, yal na Yàlla guddal fanam ak wéram. Di nuyu Masata, di nuyu Baye Ali Baye.
Nga xam ne tey jii moom ngay dénk say supporters ak bis bi naka ko koy waaje ginnaaw boo nuyoo ba pare, Boy Niang.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaye déglu leen Balla Gaye li mu leen wax. Balla Gaye nee na ngeen may ko mu wax.
Maa ngi sant Yàlla. Julli yéen bi, sant sumay ñaari waajur. Di nuyu waa CNG ñi nga xam ne ñooy tutelle bi. Ñooy kilifa sport fi ñu toog nii, maa ngi nuyu di leen jox seen cër ak seen wàccuwaay. Di nuyu sama mbokk mbëri fi toog yëpp, les grands champions, maa leen nuyu bu baax a baax. Di nuyu Makan, di nuyu sama papa Gaston. Moom mooy sama père, waaye man Makan mooy sama gain. Wax naa ko. Maa ngi nuyu waa Pikine. Maa ngi nuyu Capacoli national, international. Di nuyu Pikine fi ma dëkk. Di nuyu képp koo xam ne sama fan nga foo mën a nekk Sénégal, maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Ñu nekk Sénégal ak ñu nekk ci diaspora bi yëpp. Di nuyu sama dëkk muy sama cosaan, muy waa Sambe. Maa ngi nuyu tund Sambe bi yëpp, di leen jox seen cër ak seen wàccuwaay. Di nuyu waa kër maam Cheikh na Cheikh Sadou Abi. Maa ngi nuyu waa kër maam Cheikh Sadou Abi, man foofu laa bokk. Di nuyu waa kër Cheikh na wuldu maam yëpp. Di nuyu sama waa kër maam Cheikh Ibn Duma Seck. Di nuyu sama mbokk géwél yëpp, di leen jox seen cër ak seen wàccuwaay. Di nuyu adversaire bi may bëri, di ko jox cëram ak wàccuwaayam. Di wax ni nag sport dafa rafet, ñu ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay, lépp dafa war a rafet. Guédiawaye ak Pikine sorewuñu. Waaw, yéen supporters yi ci kaw da ngeen a war a rafetal, def jàmm, kafre fu waru sedd. Déglu ma ñëw.
Tàccu leen loolu waaye, tàccu leen loolu.
Déglu ma ñëw, déglu ma ñëw, déglu ma ñëw.
Tubarkalla.
Fu waru sedd, fu war a tàng jër, fu war a saf-saf, mooy maag waa ji. Ñaan ma ko dara te bu ma may dara, mais yéen bëgg naa ngeen nekk ci jàmm, ngeen kaf, ngeen foo, ngeen ree, incha Allah.
Balla Gaye, Boy Niang 2 nee na ñaanu la dara, bu ko may dara, loo koy tontu?
Waaw, balaa maa wax loolu, maa ngi nuyu waa CNG, di nuyu Bira. Wax dëgg Yàlla, essence bi rafet na parce que gis nañu liggéey bu baax bu rafet bu ñuy def. Comme maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Waa làmb moom, comme signature lañ nekk, man xaw ma sax may bay ñaan, du ma ñaan, doo may, li ma moom laay jël rek.
Ñaanoo maye woo, li nga moom ngay jël. Balla, lan moo tax nga jël Boy Niang?
Làmb rek.
Làmb moo leen boole.
Làmb moo tax ma jël.
Mais ci naka la leen boole?
Làmb.
Doo bëgg nga décortiquer ma.
Non, mënu ma la décortiquer, làmb rek moo ñu boole.
Ci bi la doo ko décortiquer.
Non, làmb rek moo ñu
Da ngay xaar ba bis ba. Boy Niang.
Sala.
Non, dama bëgg a relance question Boy Niang.
Boy Niang mii.
Waaw.
Dafa am stratégie bu doy waar bu mu def. Dafa nekk ci làmb di bëree, di bëree, di bëree, di bëree ba mu yàgg, mu jël bëtam bi teg ko ci Balla Gaye 2, sonal Balla Gaye trop. Fu Balla Gaye génn mu ne ko kaay ma bëre yow. Fu Balla Gaye génn mu ne ko kaay ma bëre yow. Balla ne ko du maag yow, sama rak Sa Thiès, demal ci moom, boo paree nga dikkaat. Boy Niang daal di jël Sa Thiès. Ñenn ñi sax dañ ne Boy Niang musul soxla Balla Gaye, mais Sa Thiès la soxla woon, mais dafa largué woon. Mu jël Sa Thiès dugg fa fordoom nga duggaat. Lu tax nga duggaat?
Loolu tontu bi dafa neex. Dafa ne question bi dafa neex, question bi nga posé question bu neex la. Xam nga Géejawaay dama fa dugg def aliment de démarrage. Xam nga aliment de démarrage?
Mooy?
Mooy boo jëndee poussière bu ndaw, aliment de démarrage ñu koy jox. Loolu laa def Géejawaay, def aliment de démarrage, daan fa ay mbiis, ay got, ñëw ci aliment de croissant bi, mooy ki nga tudd noonu, ñu gaan bee toog ak guy geeg ñeneen ñeneen. Mais Yàlla dafa def ni moom mii mooy sama aliment de finition, te mënu ci dara, incha Allahu rabbi. Bu xeexee ma duma ko, bëree ma daan.
Bu xeexee nga duma ko, bu bëree Balla Gaye 2, yàgg ngaa dégg kàddu googu ci mbër.
bëree ma daan ko, incha Allahu rabbi.
Boy Niang, mën nañu yaay magam, yaa ko jiitu ci làmb, mais question bi Cheikh Sarr posé ko dafa am solo.
Dafa dugg Géejawaay, daan fa ay mbër, mais bi leen daan ba dëgg ci yow la ko teg. Mu topp la, dina dëkk, dina dëkk, nga ne ko jëlee sama rak, mu jël sa rak daan ko. Moo tax sax man lan moo leen boole? Mais question bii question la boo xam dafay ñëwaat. Balla Gaye 2, Boy Niang, kàddu yi mu wax, nee na bëtam yëpp ci yow la ko tegoon, te daan na rek moo nekk ci moom. Nee na doo bëre, doo xeex, doo dóor, mooy bëre, mooy neexal li fa neex, li fa neex moo koy def.
Ah mais yow xam nga ku doon nettali palmarès ci la ñuy fanaan. Li ma def Pikine bëri na, fàtte naa ko, yàgg na. Li ma def Pikine bëri na, fàtte naa ko, yàgg na. Lam moo ñu boole, dina xam ne lam moo ñu boole, amul problème.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Cheikh.
Ah.
Cheikh.
Alaaji Sala.
Damay ñëw ci Boy Niang. Boy Niang, laaju askan wi, question askan wi laay indi. Gars yi, gars yi, ma ñëw, ma ñëw, gars yi, ma ñëw, ma ñëw, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Jërëjëf. Boy Niang, laaju askan wi may ñëw, dañ ma ko yóbbante. Dañu ma Boy Niang da nga bëree say morom, bëree nga sax ak ñoo xam ne ñoo la mag, mais bi ñu gisee nga dugg ci ñaari luur da nga am problème. Bi nga duggee ci Tapha Tine da nga am problème, bi nga duggee ci Lac 2 da nga am problème, te Balla Gaye de ci luur yi la bokk. Ndax jàngat boobu yaa ngi koy def, yaa ngi koy def ci biir combat?
Xam nga lan mooy sportif de haut niveau? Xam nga mooy lan? Mooy boo defee échéance nga échec ci, nga jàng ci, di tiré ci ay leçons. Moom bu ma ñëwee maa moom ba bisimilah dina xam ne man yi ma passé tiré naa ak ay leçons, incha Allah rabbi.
Balla Gaye 2, combat bu mu daan dem daraan maye heure. Boy Niang 2, ñaata minute nga koy may wala ñaata seconde?
Moom mooy xale, moom mooy may minute.
Cheikh Sarr, Cheikh Sarr.
Waaw, Boy Niang.
Incha Allahu rabi, kii du ma may temps, man maa ko may temps.
Mais Malick.
Du la may temps, yaa koy may temps.
Maa koy may temps.
Ñaata temps ngay may Balla Gaye?
Une minute laa koy may.
Une minute.
Bu ñëw fu mu nekk ma fekk ko, maa ko wax, incha Allah Sénégal.
El Hadj Malick Thiandoum.
Non.
El Hadj, dégg nga ñaari mbër yi li ñu waxante?
Non, man damaa waar.
Ayca.
Li ma waar mooy Boy Niang mii dafa sóobu ci mbojjum Balla Gaye lool. Li ma waar mooy Boy Niang mii dafa ñeme Balla Gaye lool. La Balla Gaye daan wax moom la ñu wax ko ni ko une minute laa la may. Balla yaa daan maye minute. Boy Niang ni la boo bëree ma daan la, boo xeexee ma duma la, lu la mbër mus ta wax. Tey nga ñëw ni tekk tekkaaral mel ni mburu mu ñu koy fal. Balla, lan la lu xew?
Dara xewul, jàmm rek, làmb la rek.
Non, man li ma gis, li ma jàngat.
Lii du làmb, mbapat la.
Pourquoi mu nekk mbapat?
Parce que mbapat la rek.
Da nga xeeb ki ngay bëreel wala lan?
Je le respecte beaucoup. Ma xeeb doomu aadama wax ma sa adversaire.
Mbapat bu arbitre ne pour kurpañ yi dal nga ni mbapat la.
Non, man tam mbapat laa ko jàppee vraiment.
Lu tax nga jàppee ko mbapat?
Garaaw.
Ñaa.
Lamine, Lamine.
Sa waay dafa mel ni daf lay minimiser, lu xew?
Babacar.
Bon, bu may minimiser.
Ah.
Sall.
Waaw.
Déglu ma ñëw.
Ñëwal.
Moom bu fekkee daf may minimiser, xam naa kon dafa waxtaanu waxtaanu biir néeg ak rakam jee toog. Waxtaanu waxtaanu biir néeg ak rakam jee toog, kon du ma minimiser parce que foofu laa jaaroon ak rakam. Mais incha Allah moom le 1er janvier dina xam ne am na gas.
1er janvier, une minute.
Incha Allah wala ko may.
Mais Dañoo am
ñëw maa ci ko. Damaa dégg, déglu ma ñëw, déglu ma ñëw. Damaa dégg sama papa wax. Sama papa dafa génn wax ne moom incha Allah 5 minutes boo ñaa daan ko. Ma dégg moom interview mu wax ci loolu. Nga papa moo wax 5 minutes, kon maa ngi koy xaar. May wax ni sama papa dafa xër rek, waaye li ma may sax daa bari, 5 minutes daa bari. Man Boy Niang maa la wax, yow Balla Gaye, ba bi sifflé foo nekk ma fekk la incha Allah rek. Boo bëree dama lay daan, maa ndax bëree dama lay laal, dama lay laal. Dama lay laal.
Ça suffit, eh. Déedéet. Bu leen laal. Mais Balla.
Dama koy duma, dama koy daan.
Jërëjëf.
Maa ko doole fukk.
Balla, xanaa dañ la ni ba koog wax ci. Nu mu demee nii?
Malick.
Balla, signature musoo mel nii.
Malick.
Comme léegi Balla tontuwu ma, tontuwu la, tontuwu Cheikh Sarr, nañ ko bàyyi ak Lamine ak Babacar.
Ah, xëy na dinañ ko wax loo.
Fadam 2.
Maa ngi nuyu ñëpp. Question bi ma am nag pour Boy Niang la, ñaari question. Dama koo fekk buntu këram di ko jël. Man na seetaan naa sa interview yu bari ngay jëli ay mbër.
Boy, da ngay wax ci kaw nag.
Ma ne question bi pour Boy Niang la, ñaari question. Dama ko fekk buntu këram, mu ne ma seetaan naa sa interview yu bari, mbër boo jëli mu ne la Balla Gaye 2 mooy suñu idole, moo ñu dàq bëre, te sama buntu kër bii doo ko fi déggee, te bis bu ma jàkkaarloo ak moom dina ñam xale bu saf saf. Loolu dama bëgg nag devant tout le monde tey nga waxal ko ci kanamu Balla Gaye numéro 2.
Mais loolu moo am, loolu moo am. Man nawu ma ko ci bëre, bari ma ko ci bëre, parce que dàqu maa bëre, dàqu maa xeex. Ñi ma xam topp ma, juddulu ma mbapat ba léegi. Waa Pikine xam na ni kii dàqu maa bëre, dàqu maa xeex. Lu leer laa lay.
Te bu la ñamee ñam xale bu saf saf.
Loolu waxatuñ ko moom, loolu du wax, jëf la.
Beneen question bi dañ nga koy may mu jàpp ba doyal ngemb. Xam nga Balla Gaye ñëpp dañ ne bu jàppee làmb, bu jàppee ci ngemb làmb jeex. Boy Niang nee na da koy may mu jàpp ba doyal, ndax da nga koy confirmer waat fii?
Waaw, loolu mooy mbër boo xam ne dafa limité, mbër boo xam ne bu jàpp du bëre. Man damay bëre loxo, damay bëre tànk. Dama ne mbër boo xamante ni bu limité mooy mbër boo xam ne boo jàppul doo bëre. Man damay bëre loxo, damay bëre tànk. Te moom dina xam loolu. Jàpp nag su bëggee comme sax lamb bu bëree Gris Bordeaux ba pare, dama ne sax lamb bu bëree Gris Bordeaux ba pare dafay kaas naa ngeem bu ngeem baaxul, amu fu ma jàpp. Ma ne ko man Boy Niang naa ngeem ngeem boo xam ne foo yóotu jàpp maa ko wax.
Waaw, mbokki téléspectateurs, ñu ngi nuyu ñëpp rek, di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu Père Gaston ak waa Gaston Production yëpp. Balla, maanaam lamb, yaakaar naa ne ki ngay bëreel, seetlu bi ñëpp def mooy depuis lors da nga mel ni xaw ma lan la quoi, da nga koy minimiser wala da nga koy wan ne ko da nga ko dàq bëre wala lan la ba tax nangu woo sori ci ay affaire am, wala daa am looy craindre ci moom. Te moom dégg nga léegi li mu wax, moom ne na pare na pour bàyyi la nga jàpp ngembam, parce que yow boo jàppul ngemb doo bëre, mënoo bëre sans loxo, sans ngemb. Boy Niang mi nga jàkkaarloo nga gis ko tey, lan moo tax nga tekkaaral ci ay mbiram, lan la? Loolu laa lay njëkk a laaj quoi.
Waaw, jàmm ak salaam nag, jàmm ak salaam.
Allo, allo.
Balla, jàmm ak salaam kay moom la ñuy wax, mais dama gisoon, waaw, dama gisoon sa combat, say làmb, maanaam say signature contrat la fois passée ak Gris Bordeaux, kenn da nga wax ak moom ak fukk attaqué ko ne ko ñeme woo mas nga wax nga fi mbër tamit ne ko yaa ma yàpp, mais say supporter yàpp ma yàpp ñu ma. Boy Niang mi gis naa mu jóg sëkkatal ay yoon tey. Boy Niang, lan la la ñemee kon?
Man li ma wax sama supporter dafa leer. Li des suma carrière ba dootuma yëpp te samay supporter yi yebu ma leen. Li ma wax rek laay confirmer, loolu rek doy na wax.
Loolu man du ma ci bokk incha allah.
Boy Niang ci mbër yooyu la bokk, mbër yi nga dootul yàpp.
Man du ma ci bokk incha allah rabi, du ma ci bokk.
Dégg nga ko ne du ci bokk.
Non, man est-ce que moom sax di ci njëkk?
Ah, du ci njëkk, maanaam ci ñëlalu yàpp moo ciy njëkk.
Est-ce que moom du ci njëkk? Li ma la wax dafa leer de.
Ah,
Li ma wax sama supporter laa lay waxaat. Yebu ma sama supporter yi.
waaw, yaboo leen.
Déedéet, te du ma leen mës a yeb.
Aha aha.
Waaw, te mbër dootuma yeb.
Boy Niang, dégg nga li mu wax, nee na ñi ko dul yàpp yaa ciy njëkk.
Man du ma ci bokk parce que man dama ko xam bu baax.
Foo teg na doo ci bokk?
Aha, adversaire bi dama ko xam bu baax a baax.
Waaw, foo ko xamee?
Dama ko yàgg a topp, yàgg koo xool, yàgg koo gis.
Waaw waaw.
Man visionnaire laa ci làmb. Bët bu ci nekk boo ñëwee toog ma wax la ci moom A ba Z, damay xool ñëpp, mais moom dama koo xam. Kii ba muy commencé ci làmb, ñun Pikine fa la dalal baax, fa la doon ñëw, ñun ñoo ko doon yokk fit. Ñun waa kin bii ñoo ko doon yokk fit kii.
Jërëjëf.
Dañ doon dégg, dañ doon toog buntu kër Ablaye Diop président, moo xam na li may wax. Ñu nekk ay boy ndaw, jour boobu bu ñu dem entraînement dañuy may 100 francs wala 100. Mu romb ñu fa nekk champion, mu romb ñu fa nekk champion bu sotti, ñu nekk ay boy ndaw di ñaan 10 dërëm ak 100 francs yu ñu jëndee cere. Président suñu grand moo xam na li ma koy wax. Mu ñëw seet si ñoom si ndaw, ñu nekk ay boy ndaw, bu ñu romban foofu, maanaam ñu nekk ay mbër yu ndaw loo xam ne sax duñ sax daw loo, dañuy ñëw rek romb ñu dem. Boobu suñu bët mu ngi ci moom boobu ba léegi. Waaw, xam nga yàlla nag suñu borom mooy def. Combat bi bëri woon na jàdd jàdd, Fu nekk moom moo fa jaaroo, fu nekk moom moo fa jaaroo, te fu ma jaar dugal fa loxoom. Combat yi ma jaar yëpp, moom ma lay bëre moom yàgg na, moo ma jaarloo fi ma jaar nii yëpp, te fu ma jaar mu dugal fa loxoom dugg ci combat bi. Waaye Yàlla suñu borom sotti na tey man ak moom ñu jàkkaarloo, dara dox suñu diggante. Bu dëggalee boppam, bu dëggalee sama bopp, ku dee ñu suul ci stade bi, ku mën sa morom dugg, incha Allah.
Salaamaaleykum réew mi yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm. Maa ngi leen di ndokkeel ci weeru gàmmu gi yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaan li ñuy ñaan Tiwaawan, Yàlla ko Yàlla nangu ci barke Seydina Muhammad. Gars yi, déglu leen li may laaj ñoom ñaar, ku nekk benn question laa lay laaj. Gars yi, damay laaj Balla Gaye numéro 2, benn question laa koy laaj. Balla Gaye numéro 2, bëreeg Boy Niang, nga jóge ci Gris Bordeaux nekkoon super lourd, bëreeg Boy Niang nga mobile, wàññi poids, wàññi sa yaram lu toll 25 kilos ba 30 kilos. Lan moo waral nga wàññi poids bi? Da ngaa préparé pour Boy Niang nga wureeg moom ci wàllu bëre, wala lan la ñuy xaar? Lu tax nga wàññi poids? Lu waral loolu?
Jërëjëf Fadam. Balaa maa wax ci question bi, damay wax tontu Boy Niang ci wax bi mu wax que ni buy bëree damay dugal sama loxo ci ay combat am. Man ma jot boobu, bëri naa ba fi ma toll, xaw ma loolu. Man soxoruma, ñaanuma, aw ma temps sax. Barke Serigne Saliou Mbacké, du ma nit ku bon, du ma nit ku sawaas. Ba ngay bëri mooy dugal sa loxo ci combat, yaa am jot boobu, am esprit boobu.
Dama ko gis moo tax.
Waaw, aw ma sa jot.
Dama ko gis moo tax.
Ba may bëre bëroo 25 ans la am nekk roi des arènes, am nga 30 ans wala 32 ans.
Mais yow loo fi daan rek, loo fi daan rek daanu nga ko. Loo fi daan daanu nga ko. Yaa ngi ci cinq défaites, loo fi daan rek daanu nga ko. Cinq défaites, loo fi daan daanu nga ko. Loo fi daan daanu nga ko. May ñuy jàmm.
Waa léegi nañ ko may mu tontu ci question bi. Lan moo tax Balla Gaye numéro 2 di bëre Boy Niang wàññi poids lu toll 25 kilos ba 30 kilos? Lu waral loolu?
Lamb la rek, lamb la rek, lamb la rek.
Doo ci tontu, garaaw, amul problème. Waaw, mais Boy Niang laa laaj benn question rek. Gars yi, ngeen bàyyi xel li ma koy laaj. Boy Niang, da ngay bëri Balla Gaye numéro 2, te combat bi dafa am plan A, am plan B. Plan A bi mooy Balla Gaye ñëw sa kaw, plan B bi mooy Balla Gaye réservé wu. Bu fekkee Balla Gaye daa ñëw def li ko xam ci lamb mooy mu réservé wu, téye boppam, lan la Boy Niang di indi ci wàllu technique ba mën a dugg ci gàddu Balla Gaye 2, ba àgg ci gembam, ba àgg ci yaramam?
Fadam, maa ngi lay nuyu. Waaye question bi nga laaj ne loolu sama yëf bopp la. Loolu sama yëf bopp la. Day ñëw ak day dem ak day toog ak loolu moom la concerné. Mais man li ma concerné sama yëf bopp la. Maa ngi ciy liggéey ak sumay papa, maa ngi leen nuyu. Sama père Pa la 200% Pikine bi, père Baba Diallo. Maa ngi leen nuyu, Pape Sarr, jërëjëf. 200% Pikine bi. Maa ngi nuyu ñëpp. Am na loo xam ne sama yëf bopp la. Maa ngi nuyu nag ñi nga xam ne dañ may jàppale. Mu mel ni sama papa Abdoulaye Timbo. Maa ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko wax mu jàpp ci combat bi bu baax a baax a baax. Ousmane Sy Asalam, maa ngi lay nuyu.
Aja Baye Balla, Baye Balla.
Bu baax.
Pape Bouba, non, Pape Bouba, yow maa ngi lay nuyu. Yow moom tey du ma la jox kàddu. Baye Balla Mbuub.
Du nuyu waa Ñoojoor, waa Mar Fafuka.
Jërëjëf Alaaji Ñu ngi lay nuyu bu baax.
ñëpp ñu may jàppale.
Naan ko yaay ndaanaan, yaa fi dàq bëre, yaa fi mën, moom du ko dégg ci moom mukk.
Waaw, loolu waxu mbër la rek. Loolu moom ñun amul leen loo xam ne dañ si wax. Waxu mbër la. Boy Niang yàgg na wax, te bu ñëwee làmb du ko jëfee.
Nee na kaasu fonde bi da koy naan wala mu diw.
Kaasu fonde mën na ko tuuroo sax moom.
Mais da ngeen indaale kagul laa dégg ah.
Ñun loolu làmb day ñëw.
Kagul gi noonu kagul bi daa ñëw wala?
Dama la lépp day ñëw.
Kagul bi daa ñëw nii nii.
Lépp day ñëw.
Léegi loo ñuy wax ci léegi loo ñuy wax ci Sa Thiès ak Reug Reug?
Yeboo sax ñu aj ñu Ah.
Sa Thiès, Reug Reug.
Sa Thiès, Reug Reug, ñooy ñaanal Sa Thiès, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Ndax suñu fierté la.
Ngeen préparé ndoo ñaari combat, loolu méttiwul ci yéen?
Non, ñun dara méttiwul si ñun. Ñetti combat sax mën nañ ko préparé.
Mais bal teng si lan la, bal teng si?
Waaw, ñun ñëpp am nañ combat, mais ñooñu seen combat moo ëpp solo.
Foo toll sa diggante ak ambulance?
Waaw, sama diggante ambulance maa ngi si.
Yaa ngi ci.
Maa ngi si bu baax a baax.
Ci wàccaay?
Waaw, maa ngi si wàccaay, nekk sama ruq, ànd sama grand, sama xarit papa, sama papa Balla Gaye 2, di liggéey sama entraînement.
Mais ngay dajeeg mbër moo xam dafa gëj a bëri loolu.
Non, loolu du problème. Moom yaakaar naa daaw bëri na ndax armée la mujjee daan. Maa ngi koy xaar moom tamit mu ñëw, loolu du problème.
Pare nga ko fépp.
Nee na boo xeexee mu duma la, boo bëree mu daan.
Pare naa fépp. Fépp pare naa ko.
Nga ni ma.
Kooku mënu maa duma, mënu maa
Lan nga koy wax?
Loolu la wax de.
Mënu maa duma.
Ndeysaan, noonu ngeen ñëwee.
Eh, mënu maa da koy réglé de.
Monument da koy réglé. Monument da koy réglé.
Na ngeen def mbër mi mooy dugg ak ñaari nit, ñëpp ñu ci des fee la ñuy duggee ak seeni këf. Mbër mi ak ñaari nit mooy dugg. Xool mooy nag
dugg rek dañuy dugg.
Waaw, non, defal dara. Kenn mën nañoo bàyyi kenn. Waaw, mais kii xool dañ koy wàññi ci mbër mi.
Bàyyi ko mu dugg, bàyyi ko mu dugg. Na dugg moom xool.
Bu duggee dañ koy wàññi ci mbër mi. Bu duggee dañ koy wër ci mbër mi.
Waaw, day génnaat.
Kon demal gars yi, mu dese ko kenn.
Day demaat, day demaat, day ñëwaat.
Mu dese ko kenn.
Waaw, non, day ñëwaat.
Ko génn. Mu des na leer. Waaw, loolu la léegi la ma kay kay. Non, non, non.
Wala moom mu ñëw ñu dugg foofu xool ñu
Dañoo bëgg
Liiru. Liiru, kaay wax, liiru. Kaay wax, jàpp si rek. Kaay wax ak ñun rek.
Liiru dugg na. Galo, liiru dugg na.
Liiru ñëw na. Ànd ak ki nga xamante ne moom mooy frère am di doom nday Balla Gaye numéro 2. Balla Gaye nag tey dañoo gis ni Ketchup moom moo ko dawalal. Waaw, Ketchup moo ñëw. Ñëw na fi def ñaari aller retour delluwaat. Xamuñu fu mu dem. Xaar Youssou Ndour a ngi nii. Bokk écurie Youssou Ndour. Ki mooy Tex. Kii mooy Youssou Ndour. Moo yor Tex bi. Combat bu njëkk ba tamit Tex la yoroon. Yow sa diggante ak Tex lan la, Youssou Ndour? Youssou Ndour, sa diggante ak Tex lan la?
Mais Gallo, tur bee changé.
Youssou, sa diggante ak Tex yi lan la? Combat boole Tex nga yoroon. Tex, combat bu njëkk ba Tex nga yoroon, tey nga yoraat Tex.
Maa ngi lay doon ziar.
Tey nan ngeen ñëwee, noo leen ñëwee?
Waaw, indi suñu grand, suñu mag, suñu papa, suñu xarit. Ñu indi ko mu war a jàkkaarloo Boy Niang. Di ko ñaanal Yàlla may ko ndam.
Ñu gis ne tey yéen boy yi, yéen ñu doon entraîné wu Balla Gaye combat ak Gris Bordeaux, yéen ñëpp yéen a ko encadré, macha Allah, te yéen ñi ko encadré ñëpp am ngeen combat, bëre woon ngeen daan. Secret bi mooy lan?
Waaw, ñun école fu mu toll nii ñoo fa nekk. Na école bi amatul ay mag, ay grand ñoo des, ñoo fa nekkoon, ñoom Elton. Te ñoom ñëpp kenn nekkatu fi. Yaa ngi dégg.
Mbër mi ak ñaari nit mooy
Waaw, dafa am lu ko
xool mooy nag.
Non, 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 non,
Waaw, non, defal na kenn, mën nañoo bàyyi kenn. Waaw, mais
D'accord.
Waaw, mais kii xool.
Waaw, day xool rek. Non, day génn, day génn.
Bu duggee dañ koy wàññi ci mbër mi.
Non, day génn, day génn.
Bu duggee dañ koy wër ci mbër mi.
Waaw, day génnaat.
Kon demal kay, mu dese ko kenn.
Day demaat, day demaat, day ñëwaat.
Mu dese ko kenn.
Waaw, non, day ñëwaat.
Ko génn. Mu des na leer. Loolu la léegi la may kay kay. Non, non, non. Vraiment yéen daanaan ngeen.
Wala moom mu ñëw ñu dugg foofu.
Waaw, nu mu gën a civilisé. Waaw, seen gars yi du ngeen wax ñu dem dugg.
Dañuy superviser ji xool ba xam, mais Boy Niang ñëw.
Géejawaay ay tanks la ñu indi. Ay tanks.
Gallo, liiru dugg na.
Liiru ñëw na ànd ak ki nga xamante ne moom mooy frère am di doom nday Balla Gaye numéro 2. Balla Gaye nag tey dañoo gis ni Ketchup moom moo ko dawalal. Ketchup moo ñëw, ñëw na fi def ñaari aller retour delluwaat. Xamuñu fu mu dem, mais dañ ko xaar. Youssou Ndour a ngi nii, bokk écurie Youssou Ndour. Kii mooy Youssou Ndour, moo yor Tex bi. Combat bu njëkk ba tamit Tex la yoroon. Yow sa diggante ak Tex lan la, Youssou Ndour? Youssou Ndour, sa diggante ak Tex lan la?
Youssou, sa digganteeg Tengs yi lan la? Combat ba la Tengs nga yoroon.
Mbëri mag yi.
Tengs, combat bu njëkk ba Tengs nga yoroon, tey nga yoraat Tengs.
Maa lay doon ziar.
Tey nan ngeen ñëwee, noo leen ñëwee?
Waaw, indi suñu grand, suñu mag, suñu papa, suñu xarit. Ñu indi ko mu war a jàkkaarloo Boy Niang. Di ko ñaanal Yàlla may ko ndam.
Ñu gis ne tey yéen boy yi, yéen ñi doon entraîné wu Balla Gaye combat ak Gris Bordeaux, yéen ñëpp yéen a ko encadré, macha Allah, te yéen ñi ko encadré ñëpp am ngeen combat, bëre woon ngeen daan, secret bi mooy lan?
Waaw, ñun école fu mu toll nii ñoo ko nekk. Na école bi amatul ay mag, ay grand ñoom rek ñoo fi nekkoon, ñoom Elton. Te ñoom ñëpp kenn nekkatu fi. Yaa ngi dégg?
Mujj naa.
Ñoom les ñoo fi nekkoon, léegi nekkatuñ fi. Léegi ñun ñoo fi nekk. Waaw, noonu la fa demee rek, ñaanal grand Balla Gaye, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Waa Tengs yi lan la? Tengs yi moom la ñëpp di laaj. Tengs yi lan la?
Teng si du dara.
Gis nañ ko contre Gris Bordeaux, ñu gisaat ko tey ngeen indiwaat ko ci signature bi, lan la?
Non, teng si bi sëriñ école yi da Balla Gaye ñoo ko moom. Fils de Balla ñëpp, gars yi kii bëri day génn. Noonu la fa demee.
Boy Niang tey moo jar naa foor te gis nañ tey boy yëpp a génn ah. Boy
Non, booy yàgg nañoo génn. Booy yàgg nañoo génn de. Billaay walaay.
Mais tey ni mu génnee dafa fort.
Non, chaque jour nii lañ doon génnee.
Ci adversaire bi la wala?
Non, même pas, ñun façon adversaire bi nekk am nañ ko. Bëri nañu ku nekk. Waaw, kon kay Balla amul lu muy tiit, lu muy ragal.
Noo leen préparé combat
Da ngeen a indaale
Boy Niang nee na
bi?
kagul bi, kagul.
bokkul ci ñi nga xamante ni ñoom la ñuy woo ngir Balla Gaye ñu koy xalamal naan ko yaay ndaanaan, yaa fi dàq bëre, yaa fi mën, moom du ko dégg ci moom mukk.
Waaw, loolu waxu mbër la rek. Loolu moom ñun amul leen loo xam ne dañ si wax. Waxu mbër la, Boy Niang yàgg na wax te bu ñëwee làmb du ko jëfee.
Nee na kaasu fonde bi da koy naan wala mu diw.
Kaas fonde mën na ko tuuroo sax moom.
Mais da ngeen a indaale kagul laa dégg ah.
Yu bari.
Ñun loolu làmb day ñëw.
Kagul du noonu kagul daa ñëw nag.
Nga ni ma.
Dama la lépp day ñëw.
Kagul daa ñëw nga indi.
Lépp day ñëw. Bu yeboo sax ñu aj ñu may day ñëw.
Léegi loo ñuy wax? Léegi loo ñuy wax ci Sa Thiès ak Reug Reug?
Ah, Sa Thiès Reug Reug ñooy ñaanal Sa Thiès, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Sa Thiès Reug Reug. Waaw.
Ndax suñu fierté la, suñu deret la.
Ngeen préparé ndoo ñaari combat, loolu méttiwul ci yéen?
Non, ñun dara méttiwul si ñun. Ñetti combat sax mën nañ ko préparé.
Aha. Nga ni ma.
Waaw, ñun ñëpp am nañ combat, mais
Mais yu taxawal.
Aha.
ñooñ seen combat moo ëpp solo.
Aha.
Foo toll sa diggante ak ambulance?
Waaw, sama diggante ambulance maa ngi si.
Yaa ngi ci. Foo toll ci wàccaay?
Maa ngi si bu baax a baax. Waaw, maa ngi si wàccaay, nekk sama ruq, am na sama grand, sama xarit papa, sama papa Balla Gaye 2, liggéey sama entraînement.
Aha.
Mais ngay dajeeg mbër moo xam dafa gëj a bëre. Loolu.
Non, loolu du problème. Moom yaakaar naa daaw bëri na ndax armée la mujjee daan.
Boy Niang bu mu nax boppam. Aha.
Maa ngi koy xaar moom tamit mu ñëw, loolu du problème.
Pare nga ko fépp.
Ne na boo xeexee mu duma la, boo bëree mu daan la.
Pare naa fépp, fépp pare naa ko.
Nga ni ma.
Kooku mënu maa duma, mënu maa daan.
Lan nga koy wax?
Mais gars yi acca.
Nañ xool ba tey xam ñu xam Balla Fadel neeti.
Bala la, bala la.
Ndeysaan Fadel nee na ma Balla Gaye numéro 2 la. Balla Gaye numéro 2 ñëw na. L'enfant chéri de Guédiawaye ñëw na. La ilaha illallah, Balla Gaye numéro 2 ñëw na.
Balla Gaye ngi noonu ci kanam Doudou.
Omar Sakho ñëw na. Ànd ak Boucher. Balla Gaye ñëw na.
Balla Gaye doo ngi noonu, xoolal Balla Gaye. Ndeysaan Balla Gaye ngi noonu, ndeysaan ànd ak Ketchup. Ndeysaan Balla Gaye doo ngi noonu.
Waaw, mi ngi yëngal bopp bi. Cey loolu. Ma ne ko mi ngi yëngal bopp. Ma ne ko mi ngi yëngal bopp. Ketchup a ngi fecc. Cey loolu. Ketchup a ngi fecc. Ah, Ketchup reetaan na.
Soro Ala Ndiaye ngoog. Waa mais ndaanaan. Mais Fall, convoi bi ngeen indi. Ça c'est Lirou Diane, le monument de Guédiawaye. Gars yi ñëw nañ. Gars yi ñëw nañ, Balla Gaye il est là. Balla Gaye il est là ànd ak
Boy, yéen la ñuy wax allez leen.
Balla Gaye ñëw na. Boucher Ketchup mooy dawal. Ma ngi noonu ci kanamu oto bi. Casquette bu rouge ak t-shirt bu weex. Lion de Guédiawaye arrivé. T-shirt bu weex ak casquette bu weex la sol. Ah, Boucher yaa ngi ci oto bi. Boucher Ketchup nee nañ ko ndànk. Boucher ngi noonu. Balla Gaye ngi noonu.
Balla Gaye ngi noonu ndeysaan.
La ilaha illallah.
Ndeysaan Balla ngi noonu ànd ak waa
Boucher ngi noonu di gaare ci parking bi.
Hey lamb ndeysaan.
Balla Gaye ngi noonu ak Boucher Ketchup.
Xale bi moo war a daje ki nga xamante ni mooy
Yaa ngi koy réglé.
Liiroo ngi noonu monument.
Yaa ngi koy réglé. Liiru Jaan
Balla Gaye ngi noonu. La ilaha illallah.
Balla Gaye ngi noonu, ñu ngi xool fu mu gaare. Boucher Ketchup a ngi noonu. Ñu ngi xool fu mu gaare.
Kap bi mu sol damay fàttali diggante
Ndeysaan.
Balla ngi noonu gars yi. Balla ni mu def tey.
Balla Gaye ngi wut fu mu gaare. Balla Gaye mu ngi wut fu mu gaare. Laay laay la laa. Boucher xandal na. Laay laay la laa. Ay lamb. Ay lamb. Liiru Jaana ngoog.
Discipline rek.
Liiru Jaana ngoog.
Xuloowunu. Waaw. Waaye ku ñu tooñ. Ku ñu tooñ.
Nga defat ak moom. Waaw.
Xam ne duñ ragal, ñu géej way leen dëkk.
Mais combat bi. Gars yi ñëw leen. Balla dafa am tamit tuur di dem. Liiru Jaan li mu jot a wax lu am solo la. Liiru lu am solo la wax. Amul tooñ, amul dara.
Balla ngi noonu ndeysaan. Balla ngi noonu ndeysaan, maa ngi seen. La ilaha illallah. L'adversaire de Gris Yokk.
Balla Gaye ngi
Balla ngi noonu ndeysaan.
Balla ngi noonu. Balla Gaye ngi noonu.
Ndeysaan. Ndeysaan, Balla Gaye 2 ngi noonu. Ndeysaan, dégg nga, ndeysaan, Balla Gaye 2 ngi noonu. Mu nga noonu moom Balla Gaye 2.
Balla Gaye ngi noonu di wax ak
Ndeysaan, gis ngeen ca blouson bi. Ndeysaan, xool leen ko. Le lion de Guédiawaye ngi noonu. Bis bu nekk bëri na ko moom Balla Gaye 2. Sama xel dem na ci bis ba mu doon bëri Modou Lo.
Caractère gi.
Fële ci stade Léopold Sédar Senghor.
Caractère gi.
Sama xel dem na ci ba muy bëri Balla Gaye.
Ay tuuru.
Fële ci stade Demba Diop. Taful ni tuuti. Ndeysaan, Balla Gaye ngi noonu. Balla Gaye ngi noonu ndeysaan. Arrivé de Balla Gaye, gis nga. Lirou Diane ngi noonu, monument Guédiawaye bi. Balla Gaye la. Ndeysaan, Balla ngi noonu. Sama gars yi, gis ngeen ko.
Sa Thiès, nan nga gisee face à face bi tey? Looy wax fan si? Looy wax fan si? Sa Thiès, looy wax fan si d'abord, fan si?
Waaw, ñu ñaan Yàlla rek. Indi beneen.
Léegi ñaata lañ? Ñi am ticket, trois ñooy dugg. Trois ñooy dugg.
Ticket trois mooy dugg.
Non, trois. Ñi ànd ak mbor bi si oto bi si biir. Trois lañ.
Ñoom ñoo ne ma
Bu ëppee trois ñu yoree ticket ñu jaar na.
Ñoom ñoo ne ma quatre.
Non, trois lañ ñu jox fii.
Wax dëgg Yàlla, man de quatre lañ
Moom bu yoree ticket na ñëw na le porte bale.
Indi benn.
Comme trois lañ ñu wax. Te mbër yi fi jot a jaar yëpp trois lañ ñu
Indi benn, benn rek nga may jox.
Waaw, dem leen.
Dañu bëgg arraché ko deux mots rek, après ñu disparaître, dégg nga.
Waaw, may ma rek après. Xaaral, xaaral, bu ñu demagum.
Sa Thiès, looy wax si face à face bi? Looy wax si face à face bi tey? Sa Thiès, looy wax si face à face bi?
Maa ngi ci buntu bi nii kay. Waaw, ñii dañ ne ma trois personnes la, te yow quatre quatre lañ wax.
Da ngaa andi quatre personnes te trois moo war a dugg, Sa Thiès.
Sarr bu laaj Sarr kay.
Sa Thiès. Na kenn wàcc yéeg ci kaw. Sa Thiès.
Allo.
Sa Thiès a ngi si téléphone bi. Sa Thiès, ku nekk trois lañ la may.
Sa Thiès andi 4, ça veut dire que combat bi am na fu mu ko teg. Sa Thiès, lan ngay wax ci face à face bi tey?
Waaw, dañuy sant Yàlla rek.
Waaw.
Ñaan Yàlla dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin.
Waaw.
Dañuy ñëw rek pour waxtaan moo remplir suñu contrat.
Waxtaan bi dina yomb.
Waaw, l'essentiel na jaar yoon rek.
Na jaar yoon.
Waaw, ñun du ñooy noonu. De toute façon daal suñu contrat la ñuy mottali rek.
Waaw.
Ba keroog lamb ji des na.
Lamb ji des na.
Maa ngi dugg si nii.
D'accord.
Non, Omar ñu ngi sama ginnaaw, ñu ngi ñëw léegi mu yegg.
Looy wax fan si fan ñaari fan si?
Sàkku jàmm rek.
Waaw.
Waaw, fair play.
Fair play.
Waaw, man lañ fay fay Reug Reug. Waaw, yaakaar naa ne xeex mun nañ ko xeex, man dinaa xeexal sama côté yëpp. Dinaa bëree sama côté, kon yaakaar naa ne.
Nga ne Reug Reug dafa am ñetti faay, ñetti faay yooyu mën nga si revenir.
Ki yor ticket fee lay duggee. Waaw, bi trois ñooy jàll. Trois ak mbër bi.
Man xam na man sama problème. Man ba ñuy départ laa 313 donc.
Affaire yi de yombul de.
Ma jël ticket ba ñaa ko dama ko bazarde, ñu ne ma ñëwaat bi fii léegi ñu ne trois. Xam nga déjà ça veut dire que ay complication. Non, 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 dañu ma man quatre personnes laa àndal.
Sa Thiès a ngoog. Sa Thiès, ñetti faay yi nga dese si Reug Reug lan la? Ñetti faay yooyu nga wax.
Waaw, wax naa ko, wax waxaat na, day mel ni bëri wax la rek.
Waaw.
Yàlla ñu Yàlla yóbbu ci jàmm rek. Yàlla may ma ndam.
D'accord, jërëjëf Sa Thiès, ñu bàyyi la nga dugg.
Ndeysaan, Sa Thiès mi ngi nii. Ndeysaan, Sa Thiès mi ngi nii. Ndeysaan, le fils de Double Less. Ñu xool ba xam Balla Gaye mi ngi ñëw wala ñëwagul. En tout cas Sa Thiès ñëw na, Reug Reug ñëw na.
Mais sama waa ji, da ngeen a ñëw ak doole.
Billaay ñoo ko mën.
Fan nga teg ni yéen a ko mën?
Sëñ Fallou xam na ne jël bi ku ko wax, ku ko yëg rek moo ko wax. Ñoo ko mën 100 000 yoon, xajuñu ci kawam.
Yow gis nga forme yi Sokh yor.
Loolu tiitu ñu ko. Ñun kuñ daan ku ne rek luur la. Musuñu daan ku ndaw.
Ku ko yëg moo ko wax.
Ku ko yëg rek moo ko wax.
Ku ko yëg moo ko wax. Mais nee nañ géwal bu reppee ci xare lu mu jiñ da koy xeeb, yéen dafa mel da ngeen a reppa daan.
Mu fee. Billaahi ñoo ko mën te dañ koy daan.
Ku ko yëg moo ko wax, déggoo loolu.
Sokh day pikiiru du mbër. Ku ko yëg moo ko wax. Pikine ñoo ko moom, Pikine ñoo ko moom, ñoo moom Pikine.
Jël bi mu war a daan.
Pikine ñoo ko moom.
Yëg rek moo ko wax.
Laa ji bu desee 3 jours nga ñëw wax la jël bi. 3 jours ñoo wax la jël bi.
Fu mu gën a ñaawee.
Lamba ngoog maas dina mën nañ ko. Waaye appel yi maas. Appel yi.
Maas yow tamit maas lu ko la.
Salaamaaleykum buur, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay Gallo, di fay sama gars yi, di leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, boole ko di leen ndokkeel ah.
Ñu ngi la koy delloo, mais tey ñu ñëw ci benn bés bu am solo ci làmb, muy signature de contrat entre plusieurs champions. Lan nga ñu mën a wax ci affiche yooyu noonu nga xamante ni Gaston Production teg na ko?
Di ay affiche yu neex yoo xamante ne que dëgg-dëgg làmb soxla woon na ko ah. Ndax ku ne xam ne que saison bi ñu génn, certes am na combat yu mag, waaye boo xoolee bariwul. Combat yu mag yi, bon, peut-être que quatre lay doon wala gën ngaa bari cinq ay événement. Kon Gaston Production, boo xoolee date yu mag yëpp daaw moom moo ko tëggoon. Donc bu dellusiwaatee indil ñu affiche yu mel nii, Balla Gaye 2, le fils de Double Less, Boy Niang la Capacoli doomi Déggol, ñu ne déetawaay nga indil ñu Reug Reug, ah, boole koog Sa Thiès, ñu ne déetawaay nga indil ñu Forza Franc, ñu ne déetawaay nga indil ñu Marley Sokh. Loolu defe naa ni c'est maanaam baptême de feu la.
Pour cinq affiches yooyu, ban moo ci gën a neex comme quatre affiches?
Combat yëpp a neex, xëy na nag dina am ay combat yu un peu délicat. Balla Gaye 2 bi ko Boy Niang di lancé ay ubbi ak léegi yàgg na. Boobu mën nañu wax ni que Boy Niang bëreegul ak Sa Thiès. Loolu ñun ñëpp saan nañ ko. Dégol génn na fi ne Balla Gaye 2 mooy mbër yi gën a neex a daan ci làmb ji. Boy Niang 2 dëggal boppam ci Balla Gaye 2, combat ba sottiwul. Yàlla def ñu sëkkatal Sa Thiès jox ko ñu bëree, la cay xew xew ca. Ndax Boy Niang keroog ca Jurbel la ko ne woon jàkk ne ko Sa Thiès bés bu ñu bëree ba noppi foo ma la rombati di nga ma tóojal. Yàlla def ñu bëree, Boy Niang wane boppam daan Sa Thiès avec la manière. Donc neex neex naqari digganteem ak Balla Gaye, ñi dañ naan dafa prématuré parce que jaar na ci digganteem ak Lac de Guiers 2 mu échec. Loolu effectivement examen la ci poids lourd yi, effectivement dafa échec. Digganteem ak Tapha Tine aussi dafa échec. Waaye pour man loolu source de motivation lay doon ci Boy Niang face à Balla Gaye 2. Boy Niang bu ko réew mi yëpp daanoon, gëmuma ne que il va accepter facilement Que Balla Gaye 2 alias Cukkuli daan ko, ndax wax ji daf ci jib ba noppi, te wax ji dafa jibee de tuuboor. Tafa Buuju wax na, Pape Sarr wax na, De Gaulle wax na, keneen ak Lirou Diane wax na, keneen keneen. Donc combat bi, wax ji dafa teel a bari. Mais attention, ñi jàpp ne que combat bu mën a facile la ci Balla Gaye 2, d'accord ma. Balla Gaye 2 ci mbër mu mën a bëre te gaaw bëre la gën a mën a defal affaire face à un calculateur comme Boy Niang 2. Xam ne su waree dem da koy natt, su waree xeex daf koy natt, lépp lu muy def ci bés bi daf koy natt, waaye du ñëw rek saraxe boppam.
En plus, affiche bi nga xamante ni mujjee na ko def contre ki nga xamante ni moom mooy Gris Bordeaux, le Tigre de Fass. Am na ñu bari ñoo xamante ni nee nañ Balla Gaye daan na. Am na ñu bari ñu ngi doon wax naan Balla Gaye daan na, mais indiwul forme. Dafa war a dem liggéeyuwaat. Te booy bi mu war a bëreel xale la. Loolu lan nga ñu siy tontu?
Man d'accord ma ci loolu. Xam nga li tax? Coup bi mu jël ci Gris Bordeaux, ku indiwuloon forme, coup boobu daf lay daan loolu. Mais nag mbër dafay am ay moment yu des hauts et des bas, c'est normal. Balla Gaye 2 mooy le lutteur le plus redoutable de l'arène, ndax moom seul moo fi vaincre les invaincus. Loolu ñun ñëpp d'accord nañ ci. Mbër yi gënoon a naqaree daan ci làmb ji waa, mais kan moo fi daan Yaxya Jóob Yékini avec la façon, avec la manière? Tapha Tine, jamono yi mu fi réclamé takk ci rib, ku ko daan?
Balla Gaye.
Balla Gaye 2 daan ay moromam, daan ay magam, dégg roi des arènes. Donc Modou Lo mi gën a naqaree bëri ci àddina, Balla Gaye 2 daan na ko deux fois. Donc buñ nee combat boobu indiwul forme, timing bi mu bëree ci temps, coup yi mu jël, ku indiwul forme doo ko bëree.
Je vous rappelle que l'expert mooy wax, mais am na beneen affiche boo xamante ni moom la gars yi tuddee combat des gladiateurs. Muy Sa Thiès ak ki nga xamante ni moom mooy Reug Reug.
Reug Reug borom
Nee nañ affiche boobu moo gën a garaaw ci làmb ji saison ren bi. Lan nga ñu siy wax?
Xam nga saa dafay mbër boo xam ne dama wax ne que sax cat da ko xaw a teel a dugg Sa Thiès. Bu dee da ngeen di rappelé wu jamono ñu fiy filmé Sa Thiès entraînement ak Balla Gaye 2, réew mi naan kii mooy kan, kii mooy kan. Sa Thiès mën bëre lool, bu amee benn défaut mooy fit wi daf ko wër, te mbër am na fu carrière am di toll dafay calculer. Reug Reug ku ne xam na ni man la jàkkaarloo ne ma buur, man ci ponkal laa gën a mane. Wane na ko digganteem ak Elton, loolu ñëpp gis digganteem ak Jordan, wane na ko ak Gris 2, ci ponkal la gën a aay. Mais cette fois-ci ki muy bëreel, ñoom ñaar ñoo xaw a tolloo maas, te ki muy bëreel, est-ce que dina changer stratégie am? Mooy est-ce que Sa Thiès dina déglu ba tey? Parce que des fois Reug Reug, tu sens que ni que bu la dégloo lay gën a am atu ci li mu bëgg a def. Mooy mu jàpp la nga téye, mu téye, nga xaar mu xaar, lu mu bëgg a def da koy am.
Macha Allah.
Mais face à Sa Thiès, face à sa vivacité, face à sa rapidité qui rime avec sa technicité, est-ce que bu saa mabbee loolu mu daan def mabb ci kaw Reug Reug, Reug Reug dana ko indil bëre bu mën a tax mu contrer Sa Thiès, dëj ko, jàppanteeg moom ci ngemb, dëgg ko ndengeeñ ba noppi ubbi ay tànkam soo ko bëre, ndax loolu mooy avantage moom.
D'accord, balaa seen a ñëw foog ñu dugal question masse bi, parce que fan yee ñu génn nee na Lac de Guiers dafa def benn sortie wax ne làmbam bi gën a metti ci carrière am, c'était contre Boy Niang, parce que mystiquement Boy Niang da ko dominé woon.
Waaw, Boy Niang dafay mbër moo xam ne nag, attention, du foowee gàllaaj, déedéet. Bu ñu fàtte ni Boy Niang sëtu Cheikh Yérim Ndoumane Seck la, baayam Alaaji Samba, yaayam Alaaji Samba Ndoukoumane Seck moo ko jur. Fi mu bokk, Yàlla may na leen xam-xam, Yàlla may na leen wilaya. En même temps dafay mbër mu am hygiène de vie. Combat boobu boo xoolee Boy Niang li mu indi stade rek, moyen de pression la bu tegu woon keroog ci kaw Lac de Guiers. Mooy 2 heures pile waa Pikine feesal nañu làmb ji ba pratiquement poche am na fa. Ñaareel bi, xale bi li mu indi ci ambiance moom boppam, déggoo géwélam boobu gànna nga xam ne Boy Niang bu sajjee maalaw maalaw law bi na ca wet ga di def lu ko neex. Boy Niang di bàkku la mu doon bàkku, di gëstu ay supporteram, nga xam dafay mbër moo xam ne dafa am complicité ak son public, mais na respecté ki muy bëre.
D'accord, na respecté.
Balla Gaye 2 alias Cukkuli du ay caaxaan galo.
D'accord, seen acca.
Day dellu soit si lamb yoo xam ne moo mën a wax Sànq muy diggante kii di Sa Thiès ak Reug Reug. Sànq ñu gis Sa Thiès génn si yéenekaay bi Record. Fay wax ne kii di Reug Reug, Sénégal yi bëri dañ jàpp dafa mën a bëri. Waaye am na ñetti faay yoo xam ne ñoo si moom. Te ñetti faay yooyu si jour boobu dina ko wan Sénégalais yi. Te nee si mystiquement tamit bu ñu ñëwee foofu dina wane ne Reug Reug amul mystique boo xam ne mun na ko daan. Est-ce que kàddu yooyu Sa Thiès war na ko yëkkati bis bu ko Reug Reug daanee, est-ce que du nekk benn défaite bu rëy si moom?
Waa, xam nga lamb, aspect bi ci gën a am solo mooy la bataille psychologique. Jëlal Balla Gaye bi muy dajeeg Yékini, am na 30 % ci ay poñ, te lan moo ko may? Mooy la bataille psychologique. Mooy Yékini ne pouvait pas supporter li Balla Gaye doon wax di ko jëmale ci moom. Loolu di benn. Ñaareel bi ci des, combat boobu gëmuma ne combat gàllaaj la. Du combat boo xam ne man misé wu ma ci gàllaaj. Reug Reug am na ay failles comme tout le monde. Sa Thiès tamit aussi am na ay failles comme tout le monde. Mbër mu amul faille ci àddina amul. Bu doon loolu kon benn mbër daan, ndax ku ci nekk sa faille lañ lay daane. Ñoom ñaar ku ci nekk mën na daan sa morom. Sa Thiès mën na daan Reug Reug, pourquoi pas? Reug Reug tamit aussi mën na daan Sa Thiès. Mais Reug Reug mi ma gis tey dafa boole xam-xamu MMA, bataille corporelle ak bëre. Moo tax ma ni la Sa Thiès li ko gars yi naan na xaar, Sa Thiès mënul xaar, parce que Reug Reug fi mu jóge la dafa jàngiwaat MMA, am ci ay combat, il est devenu plus violent. Donc vivacité boobu Sa Thiès yor daan ko bëree, moom la ko war a imposer. Loolu muy dëgg. Mooy arbitre ni prip mu dox ci kaw Reug Reug, lu mu am ca, parce que am na mental bi. Lu bëre bi gaaw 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 mën na def lu surprendre amateur yëpp. Reug Reug avantage am lim mës a bëree moom lay bëri te du bàyyi ma ne nam. Wax na ko, waxati ko, combat bu mujj bi wax na ko, du mbër muy bàyyi ma ne nam face ak Gouye Gui. Mais looy wax ba Reug Reug téye la, téye téye ñaari ngem ba am benn soupir bu ndaw, munoo wax ba du la uppaajam ak koo mën a doon.
Ñëw si Forza. Balaa Galal di jël.
Ok, dawal doxal.
Forza gis nañ ko gëj na lool si làmb ji. Maanaam bu ñu doon wax tey jii nii, normalement bu nekkoon làmb ko na dëgg rek. Fu mu toll nii ay Balla Gaye la war a bëree, ay Lac de Guiers, Gris Bordeaux. Ñooy génération. Tey mu wàcc si benn xale boo xam ne xale bi dafa jóge si victoire. Askan yaakaar. Est-ce que jàppoon du risque Forza jël loolu?
Mais munul nekk risque. Ah, pour man Forza mooy gëj a bëri digganteem ak boo xoolee Abdou Diouf. Première face to face Boy Niang 2 ak ki nga xamante ne que moom mooy Sa Thiès. Mais ça ne justifie pas que perte na repère am ci làmb. Attention, Forza dafa mbapat. Forza du punkal mu nooy wala punkal mu jàmbar. Ku muy bëreel di nga jël ay coups ak koo mën doon. Xëj na kay day ñëw dëggal boppam ci xeex bi ak aspect violence bi mu am, def fay juum nga daal ko. Mais Forza du mbër muy reculer face à Franc. Certes nag Francesco moo gën a mbapat parce que compétiteur la, olympien la, ñun ñëpp ànd nañ ci. Mais Franc n'a pas droit à l'erreur parce que dafa nekk ci yoon. Man tey su ma doon coacher Francesco, du ma ko bàyyi mu jël trajectoire, du ma ko bàyyi mu jël trajectoire ki nga xamante ne que moom mooy Forza. Man d'accord ma ci combat boobu certainement, ndax Franc ñi mu mënoon a bëreel ci ak maasam ku dul Forza bari na. Mais nag xëy na baax na ci expérience moo ñu natt Franc pour une première face à un poids lourd koo xam ni il pèse plus de 160 kilos. Loolu d'accord nañ ci. Mais nag na xaar violence ci combat boobu, na xaar bagarre ci combat boobu, na xaar ay coups yu métti ci digganteem ak Forza. Ndax Forza bëri Franc opportunité la ci moom pour se relancer. Forza tey mooy li nga wax sànq, bu làmb tegu woon ci yoon heure bi fa ñuy dégg ñoom Tapha Tine, ñoom Balla Gaye, fa lañ koy dégg. Mais combat bi opportunité la ci moom. Bu daanee Franc day percer dem foofu. Mais bu ko Franc daanee it, ah, Franc nag dootul neex a bañ nag. Ndax Franc Sa Thiès lañ fi doon coow, ñu dem ba mu yàgg ne non ñoragul. Mais si Franc toutefois qu'il sort victorieux face à Forza, quel que soit l'issue du combat Sa Thiès Reug Reug, combat am ak Sa Thiès lu logique lay doon, lu leer lay doon.
D'accord, c'est bon. Ah donc buur, mënuñu taxaw ak yow te duñu wax li nga xamante ne moom mooy actualité. Ndax ci média ngay liggéey, ci presse ngay liggéey. Ñu dégg démb ak tey benn audio fuité boo xamante ni dañ naan Cheikh Bara Ndiaye moo ko doon wax di ci tuumaal Sonko, ko xam-xam ko ci dépendant hors pair Ousmane Sonko. Loolu lan nga ñu ci mën a wax, lan nga mën a analyser boobee fii?
Gallo nag xam man gars yi du ma wax seen mbir. Cheikh Bara man suma xarit la, bi ma koy xam ak léegi Sénégal ñu bëri xamul.
Boobu ak léegi defe naa ne ëpp na 12 at wala 13 at, ndax boobu je me rappelle man sama taaw bu jigéen soxna su juddoogul boobu mu ngi dëkk benn tali, dëkkoon nag Cheikh Sidi Muxtaar Cheikhul Asrar ak ki nga xamante ne que moom mooy sëriñ boobu sant Dieng. Mais man buur, vraiment j'aime pas trop me focaliser ci ay audio, ay Ousmane Sonko, ay Macky Sall. Man làmb mooy suma mbir. Mais en tout cas daal li may wax mooy Sénégal nañu rafetaat, nañu rafetal jikko yi. Ay audio di wax ne lii, kii wax na lee, et après ça ne fera que nuire, yokkul ci fi ñu jëm dara. Gis ñu Sénégal boo dee xool li ñu wër ci Afrique dinañu raw ndax ay wax. Tey Rwanda mi nga xamante ne que mooy dëkk bi connaître génocide bi gën a rëy ci àdduna, tey Rwanda yi ñu ngi defar ay oto, ñu ngi defar ay téléphone ak ay machine di ko def seen i marque. Boo demee Nigéria noonu. Mais ñu Sénégal toujours ci logique gu Ousmane Sonko tey, Adji Sarr suba, Macky Sall fait, et après ça nous fait quoi? Est-ce que ça nous mène peut-être que sur le voie de la développement? Mais non, daf ñuy dugal ci ay gangrénage yoo xamante ne que bu subaa day indi rayante suñu biir. Donc audio Cheikh Bara boobu déglu naa comme dégg comme ñëpp, mais wax dëgg Yàlla aw ma ci appréciation parce que xaw ma ci dara. Wax dëgg Yàlla itam xaw ma est-ce que am na, xaw ma est-ce que amul. En tout cas daal lui c'est un ami, je le connais, am nañu fu ne man ak moom seq nañu xel teranga bu ne. Tey li ma mën a seede ci moom tey wax ko sama aqulaay taala mooy nit ku baax la, gor la, borom judd bu rëy la, borom xam-xam bu rëy la, borom baatin bu leer la. Am na nag am droit am appartenance politique comme tout un chacun. Ah, ku ci nekk tu es libre de xool kan ngay faral ak fan nga jëm, am nga ay opinion, am nga nangam. Mais man buur personnellement aw ma opinion ci ay politique ak ay audio ak ay nangam. Mais li ma mën a wax daal mooy nañu defaraat jikko yi, moytu yooyu quoi, daf ñuy tardel quoi.
Voilà, balaa ngay dugg mun nañ la laaj tuuti. Ah, balaa ngay dugg ñu laaj la tuuti rek. Boo duggee rek duñu am droit accès quoi.
Champion, ña ngi lay ziar.
Delloo naa la ko.
Mais naka yitte yi?
Sant rek.
Tey ngeen ñëw war a jàkkaarloog sa adversaire def open press, lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw, li ñu ci mën a wax mooy que bu ñuy waajal, incha Allah rabbi, li ñu ci mën a wax mooy ñaan ba yegg si bés ba rek ci kàttan suñu moom, Yàlla suñu borom may ñu ndam.
Mais moom nee na nga perdre repère ci làmb.
Loolu garaawul, moo xam la, garaawul, amul problème.
Noo ko bëgg, noo ko nar a bëree wala xeex?
Benn problème, man lii war dinaa ko def te xam naa fan laa jëm, waaw, te du ma ko sàggane.
Fan ngay préparé combat bi, Sénégal wala?
Incha Allah rabbi day suñu borom, waaw, incha Allah.
D'accord, lan nga mën a wax sa adversaire?
Li ma ko mën a man amul lu ma ko wax.
Ah. Ay la la, Forza il est ferme dans ses réponses. On a vu un Forza très serein, très ferme, mel dafa jàppal dans ki nga xamante ne moom mooy adversaire am maas. Loolu il faut nga bàyyi ko xel parce que ñu bari dañuy wax ni Forza dafa perdre repère ci làmb parce que gëj na bëre. Biñ ko posé question bi, dégg ngeen li nga xamante ni moom mooy réponse am, ce qui veut dire que ni moom amul dara loo xamante ni dina ko calculer ci wax jooju. Nee naa ko nag lan ngay wax sa adversaire, mu ni ma aw ma dara lu ma koy wax. Donc ma ngi noonu di wax ak policiers yi, ma ngi noonu di wax ak policiers yi, ña ngi koy jox ay directives. Tey daal xorom moom xam naa ni tey xorom bëri na ci làmb ji, ça c'est mon très cher.
Ma ngay ñëw ndeysaan, ma ngay wax ak moom, ma ngay wax ak moom, moom Boy Niang ndeysaan, ma ngi noonu ci biir kër gi, génnagul. Laa ilaaha illallaah, ma nga taxaw ci kanamu waakaaram ba. Laa ilaaha illallaah, jabar jaa ngi noonu génn na Boy Niang. Déggal xale yi nañuy yuxoo. Ndeysaan, ma ngay ñëw.
Boy Niang.
Ma ngi noonu di ñëw, doomu le fils de De Gaulle, Boy Niang ngi noonu, ma ngay génn. Ndeysaan, ndeysaan, Boy Niang ngi noonu ci buntu bi taxaw. Ndeysaan, mi ngi noonu da war a jàkkaarloog Balla Gaye 2 ci lamb jàngoog. Ndeysaan, mi ngi def ay saraxam, mi ngi def dernier réglage yi nga xamante ne moom la war a jàkkaarloog adversaire am. Lamb jàngoog, lamb jàngoog, ndeysaan, ndeysaan, ma ngi noonu, ma ngay ndeysaan, mën na yomb bu ñu xoolee nii fu nekk nii mel na ni ñëpp dem nañ, Père de Gaulle lañ ci des. Ndeysaan, yaayu Boy Niang ngi noonu di génn, yaay jaa ngi noonu di génn di ko sotti li nga xamante ne moo di ndox. Lay dem ak moom ci làmb ji, fii lay dem ak moom bi dem signature contrat. Ndeysaan, ndeysaan, yaay jee ngi noonu. Wallaay benn doom mënta fay yaayam, buy métti mooy taxaw, buy naqari mooy taxaw. Ndeysaan, suñu yaay ji ñëw na taxaw teg li nga xamante ne moo di ndox fa seen ko tuural doomam.
Mu dem jàkkaarloog adversaire am. Ndeysaan. Déedéet, déedéet. Boy Niang ngi ne ci biir muy génn. Ndeysaan, yaay jee ngi noonu di indi ndox mi, gars yi ay pousse. Ndeysaan, mi ngi noonu ànd ak madame. Yaay goro gee, yaay jee soxna Boy Niang ñoo ànd nii, ndeysaan. Yaay jee ngi noonu ànd ak ki nga xamante ne moo di jabaru Boy Niang. Cey lamb. Ndeysaan. Laa ilaaha illallah. Ndeysaan. Boy Niang ngi noonu.
Waxaat naa leen ngoon.
Ndeysaan, mel na ni Boy Niang moo nekk ci bunt bi, Père de Gaulle ngi noonu. Mi ngi waajee génn ànd ak ñi nga xamante ne ñoom la war a àndal fële ca face à face bi, ndeysaan. Père de Gaulle ngi noonu ci bunt bi di wax. Ñu ngi pousse nit ñi pour ñu, ndeysaan. Déedéet, mënta yomb mbay. Ñaari ñu naan ñaari kii mën ñoo bokk ay ndaanaan lañ ñaari xale. Mais est-ce que dégg nga sànq li Gana dëggal Boy Niang? Est-ce que dégg nga ko? Ah, mu ne nii nag Adama Ngom war naa toog ndax showbiz bi léegi dafa ci rappeurs yi, dama tuuti ci artistes yi, day dugg ba ci làmb. Déedéet, day tontu, day tontu. Gana warta wax Balla Gaye. Ah, man dama xamatu sax na la ko waxee Gana. Gana lan la wax Boy Niang? Ndax la première Balla dina indi màgget. Champion la, daanaan la, ndeysaan. Ah. Ndeysaan, mbokk yi, ba tey mel na ni Boy Niang mi ngi waaj a génn. Bu ñu xoolee li nga xamante ni moo di dernier réglage yi fii ci buntu kër oto yeegi noonu di départ convoi bi. Xale yëpp jug nañ, pare nañ pour ànd ak moom fee nga xamante ni moo di Sorano ci jàkkaarloo bu rëy bii nga xamante ni Gaston Production moo leen fa woo. Képp ku ndaanaan, sama xarit ak noonu Malaw bokk ndayum Boy Niang, moom it nii la mel. Bu Boy Niang amee bés, dootul ànd ak boppam. Ndeysaan, li olof naan lu lëkk bu ko lëkk lekkee alam na ko gërëmee coy, bu ko nit ñi xamee c'est grâce à Boy Niang. Moo tax bu Boy Niang amee bés day jëlaat lépp delloo ko ko, ndeysaan, sonn ci ànd ak moom. Moo très cher Malaw, kenn du yow. Ndeysaan, xale yaa ngi noonu ci kaw, xaaral ma doxantu ne jéem a am combat bi. Xool xale yi nga xamante ne noonu la ñuy waajee pour génn ànd ak ki nga xamante ne mooy Boy Niang le grand champion. Combat bi laa bëgg.
Man maa taxaw léegi, booy bi ne damaa bëgg ticket pour jaay.
Combat baa ngi noonu, ndeysaan. Xale yi Pikine yaa ngi noonu, ña ngay waaj ànd ak seen mbër pour dem fële ca face à face bi. Xoolal combat bi. Laay laay dada, cey lamb, cey lamb, lamb jaay.
Lu rafet loolu laa bëgg Lirou Diane di ko waxee, man tamit ma koy waxee. Kon boobaa tension lamb bi dina yem ci diggante Boy Niang ak Balla Gaye sans ci biir supporters yi, parce que ñun ñëpp ñoo for, ñoom kenn du si jéggi te ñëwul tali bu mag. Yaa ngi may dégg sax, ma siy wax nañ ci communiquer bu baax ci affaire violence bi, dimbali promoteur bi, dimbali leen yéen ñii journalistes yi tamit ñu siy communiquer yoo xamante ne ñu bëree génne ci ay affaire parents, affaire yooyu noonu, ñu yem ci affaire làmb. Man loolu laay ñaan waa Pikine. Ñun bi ñuy ñëw fii, ñun ñëpp ñoo waxtaan suñu biir, xeexloowuñu kenn, jëlloowuñu téléphone kenn, xuloowuñu kenn. Képp ku fi xeex ba policiers yi jàpp la, du ñun ñoo lay ñaanal intervention. Ñun ñëw nañu pour gunge suñu rak, ñu signature si jàmm ak salaam. Loolu daal moo ñu fi indi tey.
Mais sa copain Lirou Diane, gis nañ ko fi sànq mu yor ay balu tenks yu bari.
Non, c'est normal.
Yéen lu ngeen indi?
Non, Lirou Diane, Lirou Diane, c'est normal. Lirou Diane sa waay monument la Pikine Guédiawaye.
Waaw.
Tey bu deful lii, lan lay def?
Dëgg la.
Dañuy waxante dëgg, Lirou Diane tey ni mu mel nii Guédiawaye, ah, am na ñu bëri ñu ko bëgg a mel.
Wallaay dëgg.
Parce que ñëpp xam nañu fu mu for. Amul Balla Gaye, amul Lac de Guiers, nëbbatuwul. Yaa ngi may dégg sax, te suma xarit la.
Mais yow ngay monument.
Dégg nga, may monument Pikine, man lii may ña waaw.
Garab bari na waaye bokkut façon. Garab gu ñu defaree ci meññeet, jarale ko ci laboratoire, muy lu wóor, lu amul effet secondaire, amul chimique, mooy poudre bii tubaab bi di ko ooyee poudre magique, muy doy waar. 10 000 lay jar, sotti ci kaas, def ci jus d'orange, vitamine C, naan, mu raxas sa biir, raxas sa deret, yóbbu sa coono, nga yëg sa bopp, def junne puus ci kaw lal bi, koo jàpp bu yuuxuwut nga delloo ko. Garaboo garab da ngay jënd te doo am garantie, mais bi 100% garantie la, bu baaxul delloo, jël sa xaalis. Ngir am lu la ci leer, mën a jënd, wooteel ci numéro bi affiché. Doy waar.
Ku ko am def lu doy waar ci kër gi.